Jom rek moo leen yóbbu, maanaam nekk ci dëkk ba ñàkk yaakaar di gàddaay dem feneen. Donte nag buñ duggee ci biir mën nañoo wax ndax jar na ko wala jaru ko wala nangam ak nangam. En tout cas daal, li wér te wér mooy gaal gu fi mën a dépareti am capitaine bu ko matee, rawatina nombre bi ñuy def. Bu fekkoon ne bu yàggaan duñ daan dem, bu dee 100 gaal, 90 ñooy yeggit. Même moment bi ñu nekk, situation bi dafa renversé wu. Maanaam bu doon 100 gaal, jàppal ne 20 yi mën nañu bañ a yegg. Te am na sens yu bëri pour dab la, parce que am na liggéey bu sérieux quand même boo xam ne mi ngi ciy nekk. Maanaam yegg gi daal kiiwul. Beneen bi nag muy réew mi moom, yaakaar war na mën a am, parce que réew bu fekkee ne ñi ko yor dañoo am yéene yi li fay ñoree wala li nga xam ne moo fa nekk ci xaalis wala lu ñu mën a lebit, bu boobaa dañ koy leb def ko ci luy dox wala luy liggéey. Ñu gis diagnostiqué yàqu-yàqu yi fi amoon. Dama yaakaar ne loo am am yéeney tukki wala kii, war nga mën a bàyyi ab diir, parce que liy wax ji yëpp mooy su fekkoon ne nit ñi dañuy ñëw pour taf yëngal, pour yore affaire bi def politique politicienne, xam nañu nan lañ koy defee. Mooy da ngay ñëw jàpp ne nit ñi tout est bon wala nangam, mais dañu ñëw pour joyanti. Suñu joyantee ba pare, li nga xam ne moom moo fi nekk, li nga xamee ne noonu la ñu taxawee. Maintenant nii, mais tee bi mi ngi am solo, ñi ngi gën a wax nit ñi que ñu toog. Loolu mooy wax ji, parce que Sénégal dafa doon dëkk boo xam ne dafa am lépp. Suñ borom bu la dotee lu ëpp 30 mbin ballu mbindaare, maanaam lu ëpp 30 ressources naturelles yoo xam ne benn bu ci nekk am na yi ci ëpp solo. Beneen bi mooy suuf soo xam ne Terre arable, nangu lool.
Nangu na lool.
Maa ngi rek gis ay soxna ak seen genn góor goo xam ne màggatu mool la woon fii ci Guet Ndar googu. Nga xam ne ñi ngi fay def di fa expérimenter cacao, nan lañ mën a def, parce que góor gi boo xoolee ci li muy wax mooy dafa am ay tubaab yoo xam ne ay xaritam lañu. Bi ñu xoolee gis ne leen pourtant yéen seen fii Ndar dafa nangu cacao ak café. Xam nga tey café bokk na ci li nga xam ne kilo bi mi ngi ci 1000. Yokk loolu nga xam ne chinois yi ñu ngi ko soxla. Xam nga réew tubaab bi nga xamee ne daf ñu coloniser, gerte gi nga gis nii nekkul woon loo xam ne Sénégal xamoon nañ ko fi. Ñoom bi ñu bëggee di doxal seen ay industrie, dañu xool dëkk bu nekk forcé la ngay bay nangam ak nangam. Maanaam tey Sénégal mosuñ ko wan ne ko si, mosuñ ko wan ne ko cacao nangu na fi. Mosuñ ko wan, mosuñ ko wan leneen lu dul gerte aareen. Boo gisee tur wi ñuy wax sax, nga gis turu tubaab la tudd ak yu demee noonu. Bu beneen bi muy li ñuy wax garabu neex maa nañ ko fi indee, parce que dafa am lu ñu ci soxloon. Wóor na leen ne lu ëpp ci africain, maanaam café man na am sax ci kuréelu yi may faral di joxe baat nit ne ma café nan lañ koy waxee ci wolof. Ma ne ko café, mu ne ma noo café français la. Ma ne ko da ngay laajte lan mooy café ba pare. Ma ne ko café fii la nekk ci Afrique, dëkk la bu tudd Kafa, nekk ci Éthiopie. Le nom café foofu la nekk, amul feneen fu mu feeñ fu dul foofu. Suñu bëy yi ci àll bi ñoo découvrir produit boobu, nit ñi commencé di ko jëfandikoo ba ni mu tase. Tey chinois yi soxla ko, soxla leneen ak leneen ak leneen. Sénégal amul benn fruit boo xam ne mënoo ko fee bay. Daanaka li ci ëpp mën na fee ñor. Te ñu ngi koy wane, am na barrière yoo xam ne jéggi nañu ko.
Ki nga xam ne ci jàppale suñu ndaw
bien sûr ci Afrique de l'Ouest bi dem ba ci pays Maghreb yi, sëñ Abdou da ko daan ñoral ci dërëm bi. Mais pour wax la rek loolu ni mu amee, nga am ay tool. Tey yaa ngi gis ay espagnol boo demee fii ci def naa fa muy Jilax, Ndengleer, Kibit, Mbosaan ak dëkk yi nga xam ne ñi ngi nekk fii, nga xam ne dëkk yooyu courant sax amu fa, mais ñi ngi jël ay producteurs yoo xam ne ñi ngi fa ñëw, ñii ñu leen di daggal ay 300 hectares. Am na koo xam ne nii plus de 500 hectares. Am ci ñoo xam ne ñi ngi wax Babacar Ngom rek, parce que Babacar Ngom 300 hectares, mais am na ku ko ëppale fuuf.
Ci benn
nekk ci gox boobu benn nit. Am na koo xam ne dafa am tant de hectares ba noppi.
Waa dëkk bee koy jaay wala gouvernement bi fi newoon?
Non, maire wu Sindia. Ñu koy wax waa ji Diagne, déjà mi ngi ci kaso bi, nga xam ne man dama fa dem.
Amoon na liberté provisoire dernièrement.
Dernièrement, mais lu mën a am mooy man dem naa ba yegg foofu dénoncé ko, te en le dénonçant ak ñeneen ak ñeneen yuy tak ci même jour, promettre nañ ma ci ay millions, maanaam lu ëpp 2 millions pour tëj sama gémmiñ, pour ma wax la.
Dëgg la.
Te li may wax ni bari na ñoo xam ne boo leen ko waxoon ñu ne la lii dëgg la. C'est des bon, da nga gis koo xam ne activiste la nekk ci biir, ñu xam ko ci nangam ak nangam, parce que benn waay ay intérêt mi ngi menacé wu, ñu bëgg ñu leen waxal. Toog fenn di défendre benn nangam ak nangam, mais loolu maanaam lekk sa yàpp askan la, parce que foofu Am na benn village bu ma dem, village wolof, nga xam ne bi ñuy war a kii koo xam ne dañ fa fekk muy bay soble. Xale bu ndaw la. Xale bu ndaw boobu, bi ma ko laajee, fekk ñu soxla soble, ma ne ko, ñu ne ko jaay ñu ñaari saako soble, mu ne ñu jaayeguma.
Mu ne jaayagul.
Baykat Jaayeguma. Baykat boo fekk ci toolam mu koy bay, tool ba doonte yaatuwul, la mu jur, baykat boobu xaalis tiitalu ko ba mu ne la jaayeguma, kon mi ngi koy gérer. Kon noonu nga xam ne kooku ni mu doonee élève, jàng, am jom, takku liggéey, ñu xamal ko, xaj na am na information bu ñu koy xoolee, mu téye toolam ba di ci bay. Yeneen village yooyu yëpp, li waroon seeni doom bañ leen a seen doom yi dëkk, parce que boo jàngee ba xam, da nga war a xamal ñi la wër. Maire boobu conculé, boo demee kër yi mu tabax ci biir village yooyu, da nga naan sato la, village boo xam ne wañse la. C'est des vidéos boo xam ne ay xale yoo xam ne bi ma leen di laaj sax, ay xale yu jigéen, fekk sama la waxtaan ak ñoom lan la, ma ne leen kan moo ci mën a, kan moo ci bëgg a nekk première présidente de la République du Sénégal? Ñoom ñëpp ñu jóg, man, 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 man. Nga xam ne effet Diomaye, maanaam le fait que Diomaye dëkk ci dëkk bi ba noppi, yaroo fa, màggee fa, Mi ngi leen di commencé inspiré.
inspiré.
Foofu ngay xoolee xale nga xam ne bu fekkee ne da ngaa commencé def ci xalaatam yenn ambition yi li mu mën a jur.
Kon yow daal da nga jàpp ni peut-être solution bi du lenn lu dul.
Jàng leen comme ça, kan mooy njëkk a nekk présidente de la République Sénégal? Buy am présidente bu jigéen, kan lay doon?
Man lay doon.
Ah, yéen xoolal, yéen ñëpp ma yéen mën a ndoo leen a doonandoo présidente. Kan mooy njëkk a falu?
Soo demee ba si.
Yéen bu ngeen nekkee femme.
Ci village yi nii la ñu dagg, ñaata hectare nga wax?
Village yi ka fa nekkoon du Babacar Ngom rek. Plus de 400 hectares. Plus de kii nu mu tuddati, 300 hectares yoo xam ne ci wet gee, mais ëpp na ko. Dafa am côté boo xam ne Jilaax daf ci am ak côté boo xam ne Ndengeleer. Su fekkee ne commune u Jilaax dafa nekk nag ci diggante ñaari commune, entre Jilaax ak Njagañaaw. Bu dee côté Jilaax bi, ñooñu dafa dagg bi mu paree mu am benn 75 hectares, moom mu jox leen ñu génn ci. Biñ naree jaay, mu ne leen jaay ma, ñooñu jaay ko. Mais ñooñu même jaay boobu doo doyloo rek naan ñoo jaay wala nangam nangam li concerné Jilaax, parce que président Macky Sall, gis nga ci référendum 2016 bi, fi muy waxee les ressources naturelles appartiennent au peuple, on l'utilise pour améliorer leurs conditions de vie. Daf ci am ci alinéa yoo xam ne nii boo ko liiree, dawal ko ba ci biir, dafay taxaw. Bi mu waxee loolu, dafa may surtout ak acte 3 de la décentralisation, dafa dem ba may maire yi benn sañ-sañ boo xam ne sañ nañoo jaay benn kii boo xam ne daawuñ ko sañ. Sañ-sañ boobu nag, yooyu nag ay tappale lépp lu Macky Sall def suuf si nga xam ne ci commune, mais au détriment des villageois.
ci seen suufu
Mu am ci loo xam ne 75 hectares yoo xam ne dafa nekkee ci Ndengleer. Ndengleer am góor goo xam ne taxaw bañ, coow li am ba ni mu demee, nga xam ne ni mu demee. Man bi ñu waree dañ ma bi ñu may yëkkati ci lii, dañ ma wax ne naa dem dox jàmm, parce que dafa am lu ñu war a taxawal pour dox jàmm. Avant loolu dafa amoon benn kuréel boo xam ne ay nit yu nekk bitim réew ñoo ko taxawal. Biñ ko taxawalee, ñu ne ku war a nekk ci kanam jiital ko ak yooyu. Ñoom ñu ne wóolootuñ ñu bari quoi, parce que ñu bëri boo leen wóoloo dañuy taxaw soi-disant activiste lañu, après dañuy monnaie affaire bi. Ñu bëri nag ñoom bi ñu waxtaanee seen biir, ñu gis le noowu Saa Wolof nangam nangam, ñu ne kii il est intègre nangam ak d'après nu ma ko kilifa gi waxe. Mais ki ñu yebal kooku, bi mu ñëwee ba Sénégal pour rencontrer ma, ndekete moom am na beneen agenda, maanaam agenda caché, maanaam def ma seen benn genre idiot utile pour bu ma fa nekkee rafetloo leen.
D'accord, léegi yow saa yow, pour yow da nga jàpp ni suuf yooyu noonu nga xamante ni tey jii ñu ngi koy jël ci village yi, seeni ndaw di fa jóge di ñëw ci réewu taax yi, di jël gaal yi di dem ci réew mi. Tey jii loolu buñ ko defoon ci wàllum mbay mi, dina tax xale yi mën a toog.
Xam nga, jëlal projet bu mel ni Prodac, domaine agricole, programme domaine agricole communautaire, nga xam ne dag yi nga doon defar, nga demoon tey fu mel ni diggante Ndengaleer ak Jilaax ak yooyu, nga occupé fa ay terre comme ne Babacar Ngom def tey. Ba teg Babacar Ngom même sax au delà li nga xam ne moom la seq, mais am na ci lu mu gérer loo xam ne li fare soo demee ci tool yooyu, ña fay liggéeyee di ay jigéen, journée ñaata la leen fay? 2500. Vraiment bi ma xoolee ci côté boobu, am na ci it ñoo xam ne équipement yu am solo da nga leen fekk, ils sont bien équipés ak yooyu. Mais imaginez journée 75, 2500, weer wi ñaata la? 75 000.
Jëlal xale bu jigéen ban mooy ñëw di bindu fii Ndakaaru, ñu lay fay plus de 50 000 boo ko amee sant. Léegi yow boo toogee ci dëkk boobu, ñu def benn borom tool ubbi fa di la fay 75, xam nga loolu baax na. Mais am na lu ko gën a baax, mooy borom tool yi ñoo moom seen tool. Xam nga suuf pour bay jarul jënd, mën nañ la ko defal bail emphytéotique de ay quelques années, jarul sax muy yàgg, mën na nekk bail de 10 ans. Danga ñëw, ay équipement la, du ay construction lourd nga def noonu, def ba pare waa dëkk bi ñëw, wala sax ngeen maanaam sous forme de location, wala ngeen def genre coopérative. Comme tey ku mel ni Babacar nga xam ne day bay mboq, day bay nangam ak nangam, comme ni muy def ginaaram yi, nga xam ne am ci ñoo xam dafa am nu muy liggéey ak ñoom, daf lay jox tabaxal la maanaam ferme ba noppi di la ko dagg. Xam nga bu doon façon boobu, mën nga ñëw ak sa xaalis boole nit ñi ak banque, ñoom ñu mën a occuper seen ay terre, nga ne leen bayal leen ma lii, ma jënde ko lii. Forme boobu mën na nekk mooy comme bi Abdoulaye da defee Goana, grande offensive pour la nourriture et l'abondance. Xeet yu mel noonu mënoon na nekk bu fekkoon loolu la Macky Sall def. Mais dafa seetaan population bi, ñu di leen dundal dund gu mel ni wañ sa ñuy bazarder seen suuf, te alors que boo leen expliqué woon liñ ci mën a am, encadré leen, parce que jaay suuf wóorut. Léegi nag ñooñu nga xam ne dañuy dem ba mujj boo jaayee suuf tuuti yor benn 4 millions wala nangam nangam, keneen yor 2 millions wala nangam. Léegi yow da nga naan su ma toogee bu xaalis bi jeexee, mais da ngay dem mbëkki. Maanaam dafa am ay conséquences directes, comme l'a si bien dit madame Mimi Touré, ba ma gis Bougane di ko kii naan ko le fait que mu naan mais xam nga nit day wax ba pare, fi mu cëslaayu kàddoom nga trahir ko. Dindi li tax muy wax. Su naan la conséquence directe, ku bañ ba évoquer Covid 19 bi mu fi ñëwee, mu ne la conséquence Covid yi ba léegi àdduna mi ngi koy dund. Kon mi ngi lay wax naan la yori nii, parce que nit mënu fi ñëw am fi 3 mois, xaw ma 6 mois, nga ñëw taxaw naan le fait que li mu def loolu moo mujj nekk
ay gën a yaatoo saa. Balaa ñuy àgg ci ponk boobu rek, dama bëggoon ne ñu ñëw ci suñu premier ponk, muy li nga xamante ni xew na foofee ca Touba, di inondation boobu nga xamante ni sax jur na bakken yu fa rot, ba tax na nag ki nga xamante ni moo di xalif général Mouride di Serigne Mountakha daal di yëkkati lu tollook 200 millions jox ko rek askan wi, waaye itam loo xamante ni dina leen ko dimbalee pour ñu andi ay saafara. Leneen.